Képp koo xam ne am nga xel mu sell di xalaat, teewlu jootaay bi, bàyyi xel jootaay bi, di nga xam ne lii Yàlla la. Ndax lan? Defe naa ay tuut tànk ñoo fi nekk. Ku am 40 ans amu fi, ku am 35 ans sax amu fi. Ñuy jëmmal li nga xam ne mboolem ulama yi, mboolem yoroon ci moom lañ yoroon, waaye tamit moom rek ak a saay kon moo nekkoon seen mission, muy baxru laa ilaha illallah, ñu di ko leeral jaam ñi ngir ñëpp mën a jëriñu. Tey defe naa wàcc ngeen, ndax la leen waroon ak jaam ñi def ngeen ko, mu yàgg saa wut ngeen waxukaay, namm seen làmmiñ ci laa ilaha illallah ba xol yi ak saay kon géeju ci baat bi, ngeen tàllal baat bi. Kon duut ci yéen, ci Yàlla la, duut ci yéen, ci ñoom la. Kon nañ bàyyiwaat lépp Yàlla te xam ne moom ak i jaamam, xam ne lu ci nekk rek fu mu jógee, waaye tamit xam ne lu ci nekk fu muy dal. Waaye yéen seen mission yéen a ngi ci. Moo tax ñu ne borom daaru kontaan na te bég na, ndax lii rek la namoon. Sama loxo bi ba Màkka, góor Yàlla yi wax nañ ko fi. Kon daj na jamono jëpp, moo tax foo dem rek fekk fa borom daaru. Génn góor la goo xam ne mooy maanaam tey kii représenté Yàlla. Xam nga Yàlla moo ne inna jaahilu xalifatan fil ardi, doomi aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf. Waaye kan la ci doomi aadama yi? Mooy doomi aadama bi weccoog dundam gi ak dund Yàlla. Doomi aadama bi jeex ci Yàlla, nga xam ne kàddoom Yàlla la, xalaatam Yàlla la, itteem Yàlla la, pas-pasam Yàlla la, mbooleem loo xamante ni bii ak saay kon dugg na ci rek Yàlla la. Loolooy liggéey borom daaru tey ci kaw suuf. Moo tax moom rek moo wax li Yàlla wax. Kon képp koo xam ne bëgg nga sa jaamu Yàlla àgg ci Yàlla, bëgg nga sa liggéey àgg ci Yàlla ci kaw suuf tey ci jamono, ala kulli xaalin faw nga jege góor Yàlla yooyu noonu. Munta jaas. Baay Maxtaar wax na ko ci ay kàddoom ne Yàlla kenn lay yónni ci ñëpp. Loo bëggati ci Yàlla ci kooku ngay jaar. Tey jamono noonu moo fi nekk tey. Baat bi ak maanaa baat ba, ndax ñëpp tey ñoo yem ci kàddu gi laa ilaha illallah. Defe naa képp ku taxaw ne julli nga rek, maanaam juddu ci famille jullit, yaa ngi wax laa ilaha illallah. Waaye nag fi jaam ñi rawante mooy maanaa baat ba, moom la góor Yàlla yi leeral. Moo wax taxoon Serigne Touba woote, moo taxoon Alhaji Malick woote, moo taxoon Cheikh Ahmad Tidiane woote, ngir maanaam xamal jaam ñi feeñ waay Yàlla. Su ko defee nga yëg leer googu nga xam ne moo fi nekk, moo fi njëkk, moo fi mujj, waaye tamit moo nëbb te moom mooy feeñ. Waaye nag nga réere ko lool. Bëri na koo xam ne sax moo ngi jiite jàkka ji, fekk réere na ko. Moom la woykat ba doon woy naan gaal gu fees dell ak marchandise, capitaine bay dee xiif. Di nga fekk élimaan ci biir jàkka muy jiite mbooloo, nga laaj ko ana Yàlla, mu réer mu gàtt. Te ci biir maanaam fatiha googu nga xam ne nee nañ mënta manqué ci julli, la ca gën a am solo, Cheikh Moussa leeral nañu ko, muy iyaaka. Bañ ko laajee lan lay firi ci noxu, mu ne iyaaka kan nga koy wax, mu ne ki nga jàkkaar lool. Kon Yàlla yow mii yoo lay jaamu, iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'inu, yoo lay jaamu, yoo lay jëm dimbali ko. Ñu laaj la ndax jàkkaarloo nga ak Yàlla, nga taxaw. Pan pan a ngi foofu, Cheikh Moussa moo koy réparé. Laa ilaha illallah lan lay firi? Ñu ne benn buur amul bu dul Yàlla. Du buur amu fa. Baat la bu sell boo xam ne day dàq, day saxal. Lu dul Yàlla lay dàq, saxal Yàlla. Yaa ne dara amul lu dul Yàlla. Ndem Yàlla rek a fi nekk, tant que dëgg la war ngaa mën a wane Yàlla. Te képp ku ne laa ilaha illallah, dara amul lu dul Yàlla, ñu laaj ko ana Yàlla, mënu ko wane, xamagul luy tawhidul Yàlla. Moo tax bëri na ku naan day wéetal Yàlla, fekk day wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla da ngay jeex ci laa ilaha illallah ba dootoo gis sa bopp. Moom la góor Yàlla bi doon wax naan da ngay dee muutoo qabla an tamuutoo, dee leen balaa dee di ñëw. Benn góor Yàlla dafa wax ne mislama maata ahlul hawa, na nga dee comme ni góor Yàlla yi deeyee woon. Ñu laaj ko nan la góor Yàlla yi deeyee woon, mu ne za bustiyaakan, dañoo dee see ci Yàlla. Fanaalul mun naa ci lañ jot ak saa kon seen càkkutéef. Kon li nga yow li ngay sàkku ci Yàlla, balaa nga koo jot da ngay see ci Yàlla. Ana lan moo lay dimbale ba nga see ci Yàlla? Ana lan mooy rey ci Yàlla? Julli mu ne ko, koor mu ne ko, Nata asaka mënu ko. Bëri na ki naan allahu akbar ci biir julli gi, fekk dafa des, dafa ba tey seeyagul ci Yàlla. Te suñ borom nee na boo seeyul ci sama jëmm ji, lépp loo ma jëfal ak saay kon bëgguma, ndax da nga faa nekk te sa nekkin googu noonu du dëgg, sama nekkin mooy dëgg. Moo tax góor Yàlla bi ba mu àggee ci Yàlla dafa ne: laqad qultu dahra qabla an yuxsafa ita waqaatu anni zakirun laka zakir. Moo dama nekkoon diiru jamono fekk man maay sikar, fekk foog na man maay sant. Waaye Yàlla nee na bañ muree la ne maay guddi gi, ca laa xam ne ni te Yàlla yaay kuy sikar, yaay kuy sant. Laqad qultu dahra qabla an yuxsafa ita uqaatu anni zakirun laka zakirun fa lamma ada alayla asbaxtu saahidin baas na ko maskur wa sikur wa zakir. Bañ muree la maay guddi gi, waaw la maay guddi gi lan la? Ku fi nekkoon di julli, di koor, nata asaka, ndikete am na guddi goo xamante ni bi moo ko yiroon dëgg. Nee na bañ ko muree rek ci laa jàkkaarloog dëgg. Moom la Cheikh Ahmad Tidiane di leeral il fatihi lima uhliqa wal hatimi lima sabaq. Kon jaam bu wàcc ci daaru dunya ci zaman dafa am lu nëbbu, muy Yàlla bi nga xam ne dañ koy dégg waaye laala goo ko. Dégg Yàlla ak xam Yàlla du benn, dégg Yàlla ak jeex ci Yàlla du benn, dégg Yàlla ak jàkkaarloog Yàlla du benn. Yàlla nag fa ngay jàkkaarloog moom ci maqaamay ixsaan. Ku ne xam ne ne diine dañ ko xaaj ñett xaaj: iman, islam, ixsaan. Loolu moom lu waay réeréer xam na ko. Bañ laajee lan mooy ixsaan, lan lañ wax? An ta'budallaha ka'annaka tara in lam takun tara fa innahu yaraka. Ixsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba di ko teg bët. Loolu kay Yonent baa ko wax: maa huwa al ixsaan? An ta'budallaha ka'annaka tara in lam takun tara fa innahu yaraka. Ngay jaamu Yàlla ba jàkkaarloog Yàlla, ku koy première dimension bi. Kon sommet boobu li nga mooy li nga xam ne moom la Yàlla laaj. Waaye nag bu fekkee àggoo ci maqaama boobu, mu ne nga xam ne moo ngi lay gis. Waaye li waral mënoo àgg ci maqaama boobu mooy dangaa amul sëriñ bu mat sëriñ. Wa man tawasala bi waasilil wasal. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jokk ci ko àgg di nga àgg. Fan ngay àgg? Ci péeb Yàlla bi, te ko àgg ci Yàlla janoog moom. Kon wax dëgg neex Yàlla, lu neex a leeral la. 18 heures ba léegi ñoo ngi leeral ci loolu noonu. Kon nag dëgg teew na, ku gëm moom la, ku gëmul moom la. Cheikh Moussa loolu la wax de, xam-xam la moo ngi nii. Ku ko dégg ñëw di nga jëriñu, ku ko dégg ñëwuloo li nga waroon am di nga ko perte. Waaye nag ku ko dégg di diingat moom safaan nga jëm, safara nga jëm. Ñu ne ko lu waral safara nga jëm? Mu ne képp koo xam ne xam-xam bi da nga ko woon ginnaaw, xërëm ngay jaamu, foo dem ak saay, kon suñu borom du gërëm sax li nga jaamu Yàlla. Te loolu da ko teg ci xadis qudsi bu leer. Sang yi wax nañ ko: fa arifuni qabla an taabuduni, fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Xam ma balaa nga maa jaamu, soo ma réeré doo ma jaamu. Kaddu gi yëpp ak saay kon foofu la tënk. Moo tax Yàlla la ñuy xam ne bu wër ngir nga mun a jaamu Yàlla, ngir nga mun a ak saay kon mucc tey ci jamono. Mboolem li jamono feeñal muy nëx-nëxi jamono, da nga ciy mucc. Ndax lan? Da ngaa jàpp ak saay kon li nga xam ne moom mooy maanaam dollar bi nga xam ne ku ko wër rek, ku ko jàpp rek, maanaam da ngay am xol bu dal, am ak saay kon yëg-yëg bu dal. Moo tax question la bu am solo boo xamante ne bii Baye Ahmad daal laal na ko, mooy lan mooy dalal tey xol? Kee tudd dalam lan moo koy joxe? Du lan lu muy borom daaru. Te suñ nee Cheikh Moussa, xam nañ ne xam-xam bi la. Moo tax dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin. Mënuñoo wax ak saay kon la nga xamante ne bii moom la fi góor Yàlla yi wax. Ay kaddu cant rek a ci des, di ñaan yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla yokk leer, yal na Yàlla ak saay kon déggloo jaam yi, ndax neexut a dégg wallaahi. Yéemuñu jaam ñi bañ ko dégg, yéemuñu, ndax Alxuraan wax na ko, ñu néew ñoo koy dégg. Sama ngëneel maanaam moteewul fëpp, ñu gën a néew ci jaam ñi ñoo koy dégg. Moo tax képp ku ko déggul tamit yéemuñu, waaye dañ lay ñaanal Yàlla nga dégg ko. Waaye bés boo ko déggee di nga sant. Bëri woon na ku doon diingat góor Yàlla yi, dem ba ñam ci liñ ñam, dellu di xarab góor Yàlla naan su ngeen yëgoon da ngeen ñu waroon rey ngir ñu xam li ñu xam, li ngeen xam. Moo tax ak cant rek la, barki borom daaru.